اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحص.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على عبده الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أجمعين. Ñu ngi war a doore ci baytu 2267. لا تحتقر شيئا من المآثم وإنما الأعمال بالخواتم، ومن لقاء الله قد أحبا كان له الله أشد حبا، وعكسه الكاره فالله اسألي رحمته فضلا ولا تتكلي، فالموت فاذكره وما وراءه فمنه ما لأحد براءة، وإنه للفيصل الذي به ينكشف الحال فلا تشتبه، ويعلم العبد الذي عليه يقدم مع ما صائر إليه، يتبعه أهل ومال وعمل فيرجع اثنان ويبقى العمل، يليه الامتحان في القبور وبرزخ دام لنفخ الصور، فالقبر روضة من الجنان أو حفرة من حفر النيران، إن يك خيرا فالذي من بعده أفضل عند ربنا لعبده، وإن يك شرا فما بعد أشد، ويل لعبد عن سبيل الله صد. ونفخ في الصور ثلاثا أولا لفزع ونفخ للصعق تلا. Mu ni wala taxtaqir, bul xeeb, min al amali aw min al maasimi, ci bàkkaar yi dara. Bàkkaar kenn du ko xeeb, ndax wa innama al amalu, naka jëf yi kat, bil xawaatimi, mu ngi nekk ca la ko tëj. Bi maanaa nit bu mu xeeb bàkkaar, bàkkaar de su ko xeeb, ndax bàkkaar du tuuti, ndax kañuy rëy moo kañu mooy moo rëy. Bàkkaar du tuuti ndax kañ koo jëmale ci moom mooy kërëy, ndax innamal amalu bil xawaatim, mbir yépp la ca am solo mooy la nit ka mujje. Nit ki bu fekkee dafa mujjee lu baax, xutima bil xayr, bu fekkee dafa mujjee lu bon, xutima bil shar. Yonent bi moo ko wax: inna ahadakum la yaamalu bi amali ahli aljanna xatta ma takunu baynahu wa baynaha illa ziraa. Ni dina liggéey liggéey waa àjjana bee digganteem ak àjjana ab xasab rek dox fi, mu liggéey liggéeyu waa sawara, wal iyaadu billah, daal di fay dem. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wal aksu saxiix, nit dina nekk ci ak moy dem ba diggam ak faatu lu tuuti des fa, saa borom wëlbati gisinam, mu wëlbati ku jaar ci siraatal mustaqim, Yàlla jël ko. Kon moo tax doomu aadama bu mu xeeb bàkkaar di wax ne lii de lu tuuti la, ndax lu tuuti bu ànd ak lu tuuti bu ànd ak lu tuuti bu ànd ak lu tuuti, bu yàggee mu doon lu bari. Maanaam lu tuuti ak lu tuuti, parce que waamam wii di la romb di dox mu bari ay doq rek la, te léeg-léeg mu labal kër, léeg-léeg mu labal nit, léeg-léeg mu labal sax ab dëkk, te pourtant ay tuuti ay toq toq la. Wa man liqaa Allahi qad ahabba kaana lahu Allahu ashadda habba. Wa man, képp koo xamante ne ahabba, bëgg na, liqaa Allah, dajeg Yàlla, kaana Allahu lahu ashadda xubban, Yàlla ko gën a bëgg dajeg moom. Képp koo xam ne bëgg na dajeeg Yàlla, bëgg na dajeeg Yàlla mooy fas, maanaam lii mu nekk wóolu na cee dajeeg Yàlla. Loolooy wax ji. Lii nga nekk tey, ndax wóolu nga cee dajeeg sa borom? Waaw, ndax tey jii pare nga pour dajeeg Yàlla? Ku ci nekk ci ñun war naa laaj boppam loolu: ndax tey jii pare nga pour dajeeg Yàlla ci lii nga nekk? Est-ce que wóolu nga sa bopp? Su fekkee wóolu woo sa bopp, kon lu la tee dem waaji, ndax kiy jël si buy ñëw du tàggu, bu lay yóbbu du tàggu kenn. Te loo nekk nag, xamal ni Yàlla mën na la caa jël. Kon képp koo xam ne waajal na boppam ba bëgg a dajeeg Yàlla, Yàlla dafay waajal daje googu diggante moom, gën ko koo bëgg lool. Moo tax Yàlla wax ci xadiisul qudsi ni sama jaam bu may dikkal di dox, dama koy dikkal di daw. Maanaam noo bëggee dajeeg Yàlla, noonu la Yàlla bëggee dajeeg yow. Kaana Allahu ashaddu lahu xubban fi liqaa'ihi. Ndax tey liqaa boobu mënta ñàkk, rencontre boobu kooku moom mënta ñàkk moom.
Man yarju liqaa rabbihi, la ca Yàlla teg, fal yaamal amalan saaliha. Képp ku jàpp ne da nga dajeeg mën na jëf-jëf ju baax, ndax daje googu moom munoo jaar fenn ba du am. Faw al liqaa dina am. Yarjuuna liqaa Allah, ñi nga xam dañoo jàpp ni dañuy dajeeg Yàlla, annahum mulaaquuhu, ñi nga xam ne xam nañ ni dañuy dajeeg seen borom subhanahu wa taala. Mu ne wa aksuhu, ab safaanam it noonu la, alkaarihu, ki bañ a dajeeg Yàlla, fallah asali rahmatahu, nee na Yàlla ngay ñaan yërmande, ñaanal yërmande sa borom, fadlan, mu doon ngëneel rek, wala tattakili, te bul bàyyeeku mukk, bul bàyyeeku. Ki bëggul a dajeeg Yàlla it nag, Yàlla bëggul a dajeeg moom, waaye nag faaw da nga dajeeg moom it nag. Maanaam ñàkk bañ a dajeeg Yàlla ndax wóoluwoo sa bopp wala yoroo bagage yu doy, kookit xamal ni Yàlla de moom bëggut a dajeeg yow, waaye nag faaw dajeeg moom dina am, ndax faaw ngeen dajeen ñaar. Nee na isalillaha rahmatahu, wasalullaha min fadli, deel bari looy ñaan sa borom subhanahu wa taala ci yërmandeem ak mbaaxam gi mu jox la ci rek. Nee na wala tattakili, waaye nag bu mu la taxa bàyyi ko de, del ñaan di def, del boole di dimbali ko sa borom, waaye nag di am looy def. Bul wéeru ci mbaaxug Yàlla rek doyloo ko, Yàlla baax na rek bàyyeeku, déedéet. Waaye Yàlla baax na ju ànd ak kurti kurti nag, Yàlla baax na ju ànd ak di def dara. Loolu sax nag mooy dëggal wàkkirlu. Wàkkirlu li koy dëggal mooy def dara, waaye croiser ay bara, lem say loxo fii ni wàkkirlu naa, kooka wax dëgg Yàlla du wàkkirlu, déedéet. Waaye da ngay def li nga mën lépp, li nga mënul nga bàyyi ak Yàlla. Da ngay def li nga mën lépp, li nga mënul nga bàyyi ak Yàlla. Moo tax yonent bi ba muy wax ne bu ngeen wàkkirlu woon ci Yàlla dëgg-dëgg wàkkirlu, comme ni am picc wàkkirloo ci Yàlla, Yàlla yoral leen seen wërsëg comme ni mu ko yoral picc. Picc amulub tool, picc amul bureau, amulub salaire, di su ko fay journée, te du xiif, day lekk di naan. Waaye lu mu wax, taxdu ximaasan wa taruuxu bitaana, day xëy. Gis nga baatu xëy la jëfandikoo de. Wàkkirlu la, waaye day ànd ak xëy nag. Kon wàkkirlu bu ne day ànd ak xëy. Wolof léeg-léeg di ko wax, di ko waxee Yàlla Yàlla, waaw, bay sa tool. Comme kuy daanu rek, booy daanu da ngay jàppandu fu ne loola romb nga jëm cee jàpp. Waaye nag boo dee daanu lem say loxo ni man daal bu Yàlla bu neexee Yàlla du ma àgg suuf, boo xiiful sa boppay jiitu sa loo say dem. Kon Yàlla Yàlla bay sa tool. Kon moo tax mu ne ñaanal Yàlla, waaye nag del wàkkirlu, defal dara. Noonu mu doone nag ay, maanaam ni mu doonee logique gu àdduna ci ni lépp da ngay def la nga man, bàyyi Yàlla la nga mën, mooy logique gu àllaaxira tamit. Logique gu àllaaxira da ngay def ba fa nga mën a yem, li ci des nag Yàlla mottali. Waaw, mais boo ñëwee indi woo dara, ku amul dara du am dara. Waaw, genn kilifa ñaar dañ koo seet si woon di bëgg ci moom xarum tabaski. Kenn ki am na lu mu yor, di ko man de damaa bëggoon a am na lu ma yor de, nga mottalil ma. Mu ko yow neex ngaa dimbali mottali. Mu ne ka ca des loo yor? Mu ne ko man de yoruma dara. Mu ne ko yorul dara dara warul, ku yorul dara dara warul. Bi maanaa li mu bëggoo foofu comme jàngale rek mooy doomu aadama ju nekk ndimbal lu lay dikkalit na fekk nga am loo def yow. Yomal xiyaam it nag noonu la, ku nekk dañ lay wax ne la loo indi, ah indi naa nangam, indi naa nangam, xam naa ni matut, Yàlla ni def leen ci sama yërmande mu mat. Yomal xiyaam nga ñëw loo indi, ñu naa loxoy kese da la indi, ñi maanaam ñi indi loxoy kese ñëpp dañ leen di ber, ndax Yàlla mayoon na la fi loo mën a bañ a indi loxoy kese. Awalam nuammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa jaakum nadir. Waxoon naa leen, jàngaloon nañ leen, mayoon nañ leen tamit temps, am ngeen large temps bu ngeen dundee ba mën a indi dara. Ginnaaw indiwu leen dara nag, da ngeen a bëggut a indi dara, maanaam la leen soxaloon ba indiwu leen dara, loolaa leen doy, bàyyi nañ leen ak loola. Moo tax am na genn góor di wax ni boo dajeeg Yàlla yóbbu woo dara, di ko wax lii laa doon def, lii laa doon def, mu ne ko, mu ne la loola la xañoon Yàlla, loola la gënal. Maanaam lool lii nam la toll, bu ma leen toll woon nga xam ma nga indi dara, waaye nag ginnaaw tolluwuma la noonu, loolaa la toll noona, kon demal nga taxawi fee. Mu ni wal mawta nag dee, fadkurhu, na nga koy fàttaliku, wa ma waraahu, ak lay nekk ca ginnaaw dee. Fa ma minhu li ahadin baraahu, amul kenn ku ci mën a mucc. Doomu aadama ju nekk nay fàttaliku dee.
Fàttaliku dee nag du mooy ngay toog naa diw da ñoo doon ànd faatu na. Loolu mënut a génn ci sa xel mii, loolu dul fàttaliku. Loolu loo xas xam la, mënatoo fexe ba mu génn ci sa xel mi. Koo xamal mu dee jeex na. Waaye liñ bëgg mooy ngay xool man mii kat su ma demoon ba lii tey gaar ma, fu may mujj, fu ma jëm. Parce que anta taqtaximu aalaman axar, maanaam yaa ngi aventurier ci beneen monde boo xamante ni boo xamul dara la, te kenn nit xamu ci dara. Ña fa jotoon a dem ñëwuñu, te ku dem doo dikk, ndax boo xasee départ amatul arrière. Idaa nufixa fi suuri, bu Yàlla xasee wal bufti wala Yàlla joxe ndigal ñu jël si la, amatul dellu ginnaaw. Kon nee na nekk fàttaliku, waaye fàttaliku faatu ci nit ki yan circonstance la fiy jógee, kenn xamul. Bunt yi ñu demee àllaaxira yu bari la yoo xam ni kenn xamul nu mu toll. Bunt bu la nit jaar na ci dem. Kii daa feebar dee, kii daa tëdd rek am arrêt cardiaque, kii dafa am accident faatu, kii daa lab dee, kii daa lakk ci lakk dee. Yoonu ay porte yu bari la, mais nag arrivé bi moom fenn rek la, ci Yàlla subhanahu wa taala. Inda rabbikum taxtasimun. Yow ci porte yi ban nga ciy jaare? Ndax bu nekk Yàlla mën na la ci jaarale, ndax bu nekk nit jaare na ci dem. Wa ma waraahu, ak nag bu loolu jàllee, xam ni waaj gi dina am, jóge gi dina fi am, muy lu metti, lu tar, lu raglu, lu tiit, lu ci bu fekkente ni nit ki mu ngi bàyyi xel boromam. Maanaam dund gu nekk nit bu cay dugg, am na dund goo xam ne boo cay dugg yaay jooy, waaye am na geneen dund goo xam ne boo cay dugg say mbokkay jooy. Waladatka ummuka yabna aadama baakiyan wannaasu xawlaka daaxikan masruura faamal li rabbika. Xaw ma ne nag xëy xiina ida xaw ma la ko, xaw ma lan la ko waxee. Dafa wax ne nit ki bi ngay judd si yaa ngi indaale ay jooy, say mbokk di ree. Liir buy ñëw day yuuxu rek moom. Li tax muy jooy mooy fa mu jóge la jàpp ni fi mu jëm si du baax ci moom, ndax nit kuy aventure wu noonu la, chaque jour booy dem foo xamut faw nga indaale tiitaange. Say mbokk yi xam fi nga jëm si nag di reetaan, xam ni moom fi nga jógee wax dëgg Yàlla fu xat la soo ko xoolee ci fi nga jëm si. Mais nag booy dem nag, booy dem say mbokk moom faw dañuy jooy, waaye fexeel ba nag yow ngay ree. Bul dikk di jooy di dem di jooy, musiba la. Dikk di yuuxu dem di yuuxu, musiba la. Mu ne yow fexeel ba bu say mbokk di jooyoo yow nag ngay ree naan yaa layta qawmi yaalamuuna bima xafara li rabbi wa jaalani minal mukramin. Nga daan ñii di jooy de bu ñu xamoon li ma nekk du ñu jooy, waaye kon dañuy bég. Ndax yaa ngi gis beneen monde bu gën a yaatu, bu gën a neex, bu gën a dal fi nga jóge, comme ni sa biiru ndey gën a xat fi nga jëm si woon te muy àdduna. Hakaza dunya, hakaza al marahil. Kon nag ñëw di jooy dem di jooy moom wax dëgg Yàlla musiba la, Yàlla na ci Yàlla musiba. Kon nee na nit ki na xalaat loolu ba fi jóge. Wa maa waraahu, ak nag boo paree nag ba mu maanaam liggéey bi pare na, Yàlla yónni na ñu yónni, jël si nañ la, dem na. Foofa nag la beneen dund gu bees tàmbalee jëm nag ba àjjana wala sawar, amatul beneen taxawaay. Lan moo nekk sama ginnaaw faatu? Maa waraahu, da nga am ay station yu bari yoo xam ne da nga fa taxaw. Bu njëkk bi mooy barsax, fa ngay njëkk a stationné, foofu ngay njëkk a taxaw. Loo fay def ci ay at Yàlla xam nu mu toll. En tout cas da nga fa dem moom. Foofa ngay tàmbali nag dëkk gu njëkk gu jëm àjjana wala dëkk gu njëkk gu jëm safara. Nga tëdd benn ndijoor boo xamante ne mën nga faa tëdd junni at yoo xam ne genn ndijoor gi ngay tëdd, yaag sa borom dong, mu bàyyi la ak ay jaamam. Dina la bàyyi ak suuf, bàyyi la ak sax, bàyyi la ak lëndëm, bàyyi la ak tàngoor, bàyyi la ak ay malaaka yu lay examen di la seetaan ba xam fooy mujj. Lépp lu nekkoon ay relation yoo amoon ci biti, kooku dagg na. Kooku moom wa min waraihim barsax rek ila yawmi yub'athun. Ñépp won nga leen ginnaaw. Foofa yi noo fay nekk? Yaa ngi xalaat ndax jàmm laa fay nekk? Naam, mën naa doon jàmm, waaye ndax def nga fa jàmm? Ndax jiital nga fa jàmm? Aw ay laa fay nekke? Yaa xam, ndax xam nga la nga fa jiital lu mu doon. Moo tax Yàlla day wax ne xool leen li ngeen di jiital, xool leen li ngeen di jiital bala ngeen àgg foo xam ne bu demee dellu si du am, mënatu la nekk.
Bépp bakken na xool li muy jiital ëllëg bu demee ba war a dund geneen dund gu bees. Ma waraahu muy nekk boo xam ni nekkaay bu yàgg la. Examen bi njëkk am bi nit ki wàccee ci biir bàmmeel, guddi gam fay njëkk fanaan, balaa am une heure de temps ñi ko yóbbu woon bi ñu suulee, Yàlla yónni na ay malaaka ñu tàmbali ko di ko examen. Yonentu noonu la ko nekk. Nee na bu ñi lay suul di dem, ngay dégg seen dàll yi ñuy cokkat cokkati rek, yow dëj nañ la, tàmbali laa laaj. Muy épreuve boo xam ne kenn du ko rate, kenn mënut a fexe ba jàll, te kenn du tricher tamit. Mënoo tricher, ndax ñi lay laaj ñoo la gën a xam liñ lay laaj, te foofa xam du fa jariñ, waaye gëm ak jëf moo fay jariñ. Ndax lañ lay laaj fii ci àdduna bi ñu la ko laajoon, man nga koo xam, waaye nag looy xam ak doon ko jëf. Man rabbuka, loolu ku ne mën na ko tontu. Man rabbuka, koy sa borom. Bu doon tricher day am, daanaa ko man Yàllaay sama borom, génn ci, waaye du yombe noonu. Examen boobu bu jàllee, ca la ngay xam nag, ca la nga tontu, ca ngay xam noo fay nekk. Bu jubee moom àjjana ju door rekk la, ba keroog ngay ñibbi sa kër. Waaye bu dëngee it nag, moom sawara su door la ba keroog nga ñibbi sa kër. Nit ki na xalaat ci loolu, ndax fa ma minhu min ahadin baraahu, kenn mënta rëcc dee, kenn mënu koo rëcc. Ndax dee booy daw, inna al mawta alladi tafirruuna min fa innahu mulaqikum, booy daw mu ngi lay kar, soo taxawee mu dàq la dab la. Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Foo mën a nekk ak tata ja, gis nga Yàlla buruj mushayyad la wax, ay tata yu ñu garde, wutal ay garde corps yi gën a rëy ci àdduna, yi gën a man seen liggéey, caméra surveillance bu la neex defal sa buntu kër, ba malakal mawti war a dikk ak i gaa yi nga xool. Bu boobaa dafay mel ni kenn musulaa garde. Foofa lañ lay fekk ci sa biir mbooloo ak sa biir kàttan gi nga yor, coppati la yóbbu la sa borom subhanahu wa taala, bàyyi leen fa am néew boo xam ni dootu leen jariñ dara. Suñ ko fa bàyyee te congelé wuñ ko, day nëb, suuli rek, dootuñu ko soxlaati, sànni rek lañ koy bëgg ñoom seen bopp, ndax la ca nekkoon borom bi ko moom jël na ko. Nit ki war naa xam ni loolu luy dikk la, amut muccuwaay. Mu ne wa innahu lal faysalu alladi bihi yankashifu alxaalu fala yastabihi. Mu ne wa innahu, naka deekat, lal faysalu mooy xajjale, alladi bihi, ca la nga xam, yankashifu dana ci wuññi ko, alxaalu nit ki dëgg-dëgg. Mu ne fala yastabihu, lu lënt dootul am. Dee bu xasee dikk, nit ki moom dana xam ni mbir yi leer na. Wa jaat sakratul mawti bil xaqi dalika ma kunta minhu taxid. Dee dikkal na la tey, te pourtant moom nga doon jéem a daw, mais rëccoo. Dalika ma kunta minhu taxid, maanaam li nga doon jéem a daw dab na la nag, li nga doon jéem a làqatu gis na la, ki nga doon jéem a rëcc jàpp na la. Dalika ma kunta minhu taxid. Bu boobaa nag al faysal mooy li tàqale diggante doomu aadama ji li mu nekk koon, ndax dëgg la wala ay neen la. Fala yastabi, fii dara du fi leere, waaye fële dara du fa lëndëm. Fii manees na fee tooñ nit, jël waa jooju ñu tooñ, présenté ko ci ni ko moo tooñ, ba nit ñi nangu ko. Baax na, leerut fii de, mais fële dara du fa lëndëm. Doomu aadama ji ci jëmmi boppam moo gën a xam li mu def. Bal insaanu ala nafsihi basira walaw alqa maadira. Doonte mu ngi wutal boppam ay ngànt, doonte mu ngi bopp wutal boppam ay lay, doonte mu ngi justifier li mu def ci wane ne war na koo def, xam na ni waru koo def. Bal insaanu ala nafsihi basira. Intérieurement xol baa ngi koy wax ni ko xam nga ni li nga nekk dara du ci dëgg. Waaye nag bu boobaa nag lal faysal, ci lay mbir yi nag di leer nañ ñi. Yàlla ne ko wa jaat sakratul mawti bil xaq dalika ma kunta minhu tahid. Li nga doon daw ñëw na nag. Bu boobaa yaa gën a xam sa bopp. Fala yastabih, nee na dara du fa lënt, ndax ki lay àtte dalaa moom. Yàlla dafa rusa tooñ ab jaamam, ndax écart bi dox diggante nit ak Yàlla dafa rëy ba Yàlla maanaam dafa jombulu di tooñ ab jaam, du ko jombulu loolu, ndax écart bi dox seen diggante ni mu toll, ni mu ko gën a màgge, ni mu ko ëppalee lépp, soxlaa du ko dara, tooñ ko jëriñu ko dara, neexal ko it wàññ maanaam jëriñu ko dara, tooñ ko wàññi ko dara. Écart boobu dox seen diggante moo tax jombulu na moom Yàlla di la tooñ. Waaye écart boobu dox seen diggante tamit moo tax ndomb ak tànk du feeñ fa moom, daraja du feeñ fa moom, dara du feeñ fa moom. Ndax lépp loo fa yóbbu rek Ba mu rëy ci nit ñi la fa indi ñoom, loolu borom boobu moo la ko jox. Te lam la ci jox nag lu tuuti la par rapport ak lam jox ñeneen. Bu dee nguur nga indi, am réew nga jiite woon, da nga fa fekk koo xam ne ab continent la jiite woon. Bu dee poste ministériel nga yor, da nga fa fekk ñoo xam ne état lañ jiite woon. Bu fekk ab préfet nga, di nga fa fekk ay gouverneur. Maanaam ndomb boo fi indi di nga fekk Yàlla joxoon ñu la ëpp le fuuf loolu ba noppi ñu ngi ni ner tëdd fii tey. Moo tax mënoo faa indi lu jaaxal suñu borom subhanahu wa taala. Te it boo fay dem comme ne fa baadoole bi gën a ñàkk di demee ngay demee, gas suul rek, amul leneen. Wax jeeg jëf jeeg coow leeg mooy boo demagul bàmmeel rek. Waaye bu ñu demee nag bañ ni mbir yépp jeex na nag, gas suul la ci des, ka gën a ñàkk na mu fa duggee yow doon nga fay dugg, say mbir daal di jeex. Kon bu boobaa yow nag da nga xam sa bopp, da nga xam ne nag alxaal yankashif, mbir mi leer na léegi naññ ci yow. Waaw, mbir yi moom leer na leen ci yow. Wa yaalamu al abdu alladi alayhi yuqdimu maa ma sairun ilayhi. Nee na wa yaalamu, mu xam al abdu, jaam boobu nag, alladi alayhi yuqdim, ca la mu jëm lu mu doon, wa ma sa huwa sairun ilayhi, ak fan la jëm. Mbir day daal di leer nañ ñi fi yow, nga xam tey jii foo jëm ak lu Yàlla nar a àtte ci yow, da nga koy daal di xam. Boo naree jëm aljana, sa mbir day daal di teel a leer, say mbir day daal di teel a leer nañ ñi, nga xam ne yow say mbir leer na. Soo nar a jëm feneen nit day daal di teel a leer, ndax yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne examen boobu jàllee rek, bu dee ko war a jëm àjjana, dafa wax ne ubbil leen ko këram ci àjjana, muy tàmbali xool jàmm jaddi ko fa fekk. Nga xam ne yow da ngay naan Yàlla gaawal àdduna jeex man ba ma jóg dem sama kër. Bu dee safaan it, Yàlla dafa ne ubbil leen ko këram ci sawara, tàngoor waa xet gaag xat-xat ba di ko fa fekk, mu naan Yàlla de bu dee fee laa nar a jëm, Yàlla bu ma fa gaaw a àgg. Te fu nekk da nga fa àgg. Kon nit ki moom mu jarad bu faatoo rek ci lay xam ni fan la jëm, këram àjjana la wala këram safara la. Yàlla na ci Yàlla musal ci sawara. Mu ne yatbauhu ahlun wa maalun wa amal fa yarjiu ithnaani wa yabqa al amal. Nee na yatbauhu, nit buy dem bàmmeel ñett dinañ ko topp: ahlun waa këram, maalun alalam, amal ak ay jëfam. Fa yarjiu, dana dellu si ca kër ga nag, isnaani ñaar yi, te mooy lan? Alal ji ak waa kër gi. Wa yabqa al amal, sa jëf moo fi des ak yow. Nit moom booy dem ba bàmmeel ba biir sëg sax, moo tax wolof ku doy waar la ci ni muy tudde ay baat. Gis nga, wërsëg la wax, wër wërsëg day wërsëg gi rek, waaye du dugg mukk. Wër ay sëg du dugg. Alal wërsëg la, day wërsëg gi du dugg mukk. Oto ba gën a baax, boo amoon parking boo xam ne fees dell ak oto la, bu ñu lay yóbbu dañuy wax naan nañ jël pick-up bi, pick-up bi gën a yaatu ci ginnaaw, fa lañ lay daaj dugal la ci maal bi. Yow moom xajatoo ci biir oto, waaye ci ginnaaw la ñuy dugal. Foofu la ñuy daaj kees wala ak tàdd la ñuy jël teg ko foofu. Yow moom ci ginnaaw léegi nga xaj, nangu nañ sa oto biir ga moom nit ñeneen a ciy dugg, waaye ci ginnaaw ba rek ca maal ba ngay dugg, fa ñuy def bagage yi, foofu la ñuy teg. D'accord, oto bi yaa ko moom, sa oto la woon, dana la gunge nag, dana la yóbbu moom ba ci buntu armeel ba ñu ma arrière ba sës, gars yi ubbi porte arrière nga wàcc, jeexal nga ci moom, ñibbi na këram. Say doom dinañ ànd ak yow, say xarit dinañ ànd ak yow, képp koo yilifoon wala nga amoon ak moom jàmm dinañ ànd ak yow gunge la, waaye ñoom it dañuy ñibbi si. Maanaam bu demee ba ñu agsi fi nga war a dëkk si nag, ñoom ñii nag ku ci nekk da ngay xool nag sa montar, ku nekk ngay xool montaram kat, beneen programme bu mu am. Ah, nan gaaw waaye damaa war a dem, damaa war a gontu ji, nan gaaw damaa war a dugg, nan gaaw damaa war a defi nangam. Yow moom li ñu bëgg rek mooy bàyyi la fa te dem. Kon ñaar yooyu yépp dafay daal di waññeeku. Bi fi des na mooy jëf ji moom du dem. Jëf jooju dana des ak yow ca barab boobu yi nag, ngeen fas yéene ànd ba dugg àjjana wala ngeen ànd ba dugg sawar. Wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki su duggee bàmmeel, Yàlla dafay soppi jëf ji jëmm.
Bu dee ko baax la, jëmm ju rafet lay doon, ju am xet gu neex. Bu ne xinnat yem ci moom rek, dana ko waaye yow ak kan ak sa jëmm ju rafet ji? Munu ko man maay jëf ja nga doon jëf. Maanaam maay jëf ja nga doon jëf. Maa ñëw fii ngir wettili la tey. Maa ñëw fii ngir wettili la. Nun ñi am na ci ñoo xamante ni kër kese ñoom ñi ma wuñ faa fanaan. Kër yow dong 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 ñi ma faa fanaan. Am na ñoo xam ne ñi wuñ. Am na ñoo xam ne kër gi même bu fa ay nit fanaanoon, am néeg ñi muñ faa fanaan ñoom dong. Faaw ñu am ku ñu jël mu wettali leen. Fa kay fa nag bu ñu la yóbbu woon ba ci àll bi nga xamante ni armeel moom daanaka ca àll ba lay dëkk, te dañ koy bàyyi mu doon lu raglu sax. Foofa dong yow boo fa nekkoon di dund kese, ñu la da nga fay bëgg a fanaan, am liggéey boo fiy liggéey, sëñ bi lu ñu la fay boo xewul doo ko nangu. Lu ñu la mën a fay ni la léegi dañoo bëgg nga bay armeel yi, waaye guddi nag ndax dañoo bëgg nga fanaan fi bay ko. Lu ñu la mën a fay da ngay lànk. Ñii de bëgguñu ba ma yéen dee lu ne ngay wax. Fa kay fa nag bu fekkente ni dafaa yóbbu gas la ba pare suul la bàyyi la fa. Ki war naa xalaat loolu. Guddi gi ngay njëkk a fanaan ci bàmmeel boobu bii war nga koo xalaat bu baax. Ca ngay xam ni àdduna du tus. Foofa ngay xamee ñàkk solok àdduna. Foofa ngay xamee ñàkk ngoruk àdduna. Foofa ngay xamee nan la àdduna mën a wore nit. Lépp lu ñu joxoon nangu na ko. Fàtte la nag. Boobaa jëf jaa fay des. Bu dee jikko, bu dee koo xam ni ku nekkoon ci safaan la, jëmm ju ñaaw lay doon, ci xetew xet gu bon sax. Bu yemee ci moom danaa ko yow a kana sa jëmm ju raglu ji, mu ne ko maay sa jëf ja nga doon jëf de, maa fas yéene nekkee yow fi ba yemal qiyam. Kon ñaar ya dañuy wëññiku, bu ko defee ñu séddoo alal ya, donn jabar ya, dëkke kër ya, jeex na, yow nga dem. Yalihi limtixaanu, yalihi la cay topp al imtixaanu nag mooy examen la fil qubuuri ci bàmmeel. Wa barzaxun, boo fa jógee yaa ngi jëm barzax, daama fa ngay nekk nag li nafxi suuri ba keroog Yàlla di bopp wal buft. Bu nit ña suulee ba dem, jëf ja des fa, Yàlla dina yónni ñaari malaaka yu ñu tuddee Nakiir ak Munkir. Ñu ne yaay yi ni cëpp ci sa kanam ni la toogal. Noonu la ko yonent bi nettalee. Di la laaj kan mooy sa boroom, kan moo doon sab yonent, looloon du doon sa téere, du doon sa diine. Tontu yi bu xasee leer moom jeex na. Kàddug Yàlla mooy addu ca kaw ne lalal leen sama jaam bi ca laltaayi àjjana ya, li mu wax noonu la. Su kàddu yi jubut, Yàllaay addu ca kaw ni waxut dëgg de, waaye nañ ko lalal ca sawara ndax fa mu jaar du foofa. Bu boobaa nag foofa la mbir ya di jeexee, ñoom seen liggéey jeex na, dem leen seen. Fa la nit ka di nekk di xéewlu wala muy ñu di ko mbugal ba ilaa an yaquma alqiyam. Foofa mooy étape bi ñu tuddee barsax. Barsax ci arab mooy lu nekk ci diggante ñaari mbir. Benn intervalle la boo xam ne dafa nekk ci diggante àdduna jii nga jóge ak fa nga jëm. Salle d'attente daal la. Salle d'attente la boo xam ne mën nga faa yàgg lool di xaar bisub àtte ba. Bisub àtte ba fa ngay toog rek, muy barsax. Foofa nag am du benn dëkk boo xam ne da nga fay dem fekk fa ña nga xamoon, ñu naaw ana waa Cees, ñu ne ñu nga fa la, ñu ne man de fa laa bëgg a dal, ngeen nekk fa mbooloo di waxtaan. Déedéet. Loolu bu dee image yi nga yor bay ba nga teg ko ci suuf. Wolof nee na barsax mooy ber sam sax. Ku nekk sam sax ngay beroo rek. Ber sam sax, beroo koog moom. La nga fa am yow dong, yow kottu yaag sa bopp ak sa jëf kese yéen a fay dem. Kenn du la fa fekk, kenn du la fa fekk. Yow rek yaa fay nekk. Fa ngay nekk ba ilaa yawmi yunfaxu fi suur, ba keroog Yàlla di jox ndigal nag malaaka moom yi ni ko nag ëffal buft bi. Su ëffee buft ba nag, ñëpp daal di jógaat, nga jóg ànd ak mbooloo mi rek, wuy ji sa borom, wuy ji sa borom bi nga xam ne woote na woote boo xam ne tey ñéppay dikk. Mu ni fal xabru, bàmmeel, rawdatun, ab dër lay doon, minal jinaani, ju bàyyi ko ca aljana, aw xufratun, wala kàmb, min xufari niiraani, ci kàmbi sawara yi. Ñaari bàmmeel yooyu doo nga am.
Bàmmeel bu doon ab dër, ab jardin bu bàyyi ko ci àjjana, wala mu doon ak kàmbu ci kàmbi sawara. Ñaar yooyu rek. Jullit bi moom loolu ci pas-pasam la bokk, ci gëm-gëmam la, yi nga xam ni pour mu doon jullit da koy gëmaale. Am naa koo xam ne yow gëmoo loolu, gëmoo ni yooyu yu ñuy wax la, nit ki su xasee dee ñu suul ko jeex na, futi na, amatul kii, kooku moom doo jullit. Mais jullit moom lii da koy gëmaale, te gëm ni moom dund gi am na geneen dund gu nekk ci ginnaaw. Te dund googu nag muy tàmbalee ci nit ki buñ ko yóbboo ci biir bàmmeelam boobi, mu war faa xéewlu wala mu war faa mbugal lu ba ila yawm alqiyamati, imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufari naar. Noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee. Ala kulli xaal, nit ki su fekkente ni foofii nga xam ni moo di këram goog yi, ndax booy xool ci li logique bu xelum nit di nekk xam, wax dëgg Yàlla, bàmmeel yii ñuy gas de doon dama ko ragal, dafa xat lool te dafa sew, te buñ paree dañ lay suul suuf, suuf lañ lay suul, du amul lenn luñ la teg mu protéger la sa digganteeg suuf, te buñ paree dañ lay sotti am ndox, dañ lay roose ba nga tooy xib. Mën naa am sax nag bu ñuy pare rek taw baa ngay sóob yow, ñu bàyyi la fa dem seen yoon, mu sotti am ndox mu bare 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 ci sa kaw, say mbokk ñibbi bàyyi la fa. Lakin bu fekkente ni ci njub nga nekkoon, bul tiit, parce que ka ngay dalal la. Ka ngay dalal mooy kan? Mooy Yàlla borom subhanahu wa taala. Alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Ndax lan? Nahnu awliyaukum fi lxayaati dunia wa fi l axira. Ñun ngeen di dalal, bu leen tiit. Nun ngeen di dalal, bu leen tiit. Maanaam lii li muy ragloo, li muy tiitlu, nun ngeen di dalal. Sëñ bi, dëkk booy mën a dem ak lu dëkk ba ñàng-ñàng ak lu mu ñàkk-ñàkk sécurité, président bi ni la bul tiit, boo ñëwee man ngay dalal. Sëñ bi, saw fit moom doy dal. Kon lii li muy tiitlu tiitlu, Yàlla nee na nahnu awliyaakum fil xayaati dunya wa fil axira. Nun ngeen di dalal, bu leen tiit bu ngeen ñëwee. Waaye nag bu ngeen ñëwee day te amu leen fa Yàlla mu dalal leen, ah, da ngeen jàqale. Ndax ko dalut ak Yàlla keneen ngay dalal, biti ngay fanaan, Yàlla bu ñu fanaan biti. In yaku xayran fa alladi min baadihi afdalu inda rabbina li abdihi. In yaku, bu fekkente ni loolee nit ka defoon, xayran aw yiw la, fa alladi min baadihi, la ñëw ginnaawam, afdalu mooy gën de, inda rabbina, ca sunu boroom, li abdihi, sunu boroom subhanahu wa taala. Inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Yàlla ne ñi nga xam ne ñoo ñëw indaal ragal Yàlla, nee na fa man la ñuy dal, maa leen waajal. Ñu ngi nii di jëm aj, am na ñu tudde duyuful xaadibil xaramayni sharifayn, ñoo xam ne buur baa leen di dalal. Ku aj ci aj googu, aj ca geneen ko aj, da nga xam ni ñaari aj yi dafa mel ni penku ak sow. Ca fañ lay dalal, nañ lay accueillir, nañ lay toppatoo, doo am benn coono, doo jaar fa nit ñi di jaar, coono yaag raj-raj loo jët doo ca gis dara. Hôtel yi gën a kawe ay 5 étoiles fa lañ lay dalal, boole koog di la neexal, ndax yaa ganu buur bi nga. Anta min duyufi xaadimil xaramayn sharifayn, fa kayfa bi duyufi Rahman. Bis bi ngay dem ci sa borom, Yàlla ne maay daloog yow tey. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ala kulli xaal, in yaku xayran falladi min baadihi afdalu inda rabbina li abdihi, wa in yaku charran, su nekkee aw yiwadi nag, aw lu baaxut, wal iyaadu billah, fa ma baadahu ashad. Nee na lay ñëw ci ginnaaw nag moo gën a tar. Waylun, mbugal ñeel na, li abdin, ci jaam boo xamante ne sadda, wan na ginnaaw, an sabilillahi, ci yoon Yàlla. Maanaam bu fekkente ni nit ki bàmmeel rek a metti ci moom, na xam ne lay ñëw ginnaaw mu gën a metti. Ashaddu moo gën a metti te mooy gën a tar. Mbugal ak torox ñeel na ko wan ginnaaw Yàlla. Waylun, mbugal ñeel na, li abdin, bépp jaam boo xam ne sadda, bi maana arada, dëddu na, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Maanaam bis boo xam ne nit ki Waa àdduna la nga leen doon liggéeyal mënatoo leen koo liggéeyal bañ doyal ci yow di la sànni ji. Yàlla na fekkoon booba day Yàlla amoon na ci yow ab cër, waaye boo fa demee dajeek sa borom fekk it Yàlla moom nekkoo woon ci moom, bu boobaa da nga tumuranke lool, da nga tumuranke lool. Ndax ñi taxoon nga fàtte Yàlla doyal nañ ci yow, sànni nañ, te fi nga jëm si it amoo fi kër ndax tabaxoo ko fi. Te kuy dem ci dëkk amoo fa kër, amoo fa dal, ca mbedd ma rekk ngay dal. Kon képp koo xam ne wan na borom bi ginnaaw, bu demee bañ war koo delloo boromam, te loolu la ñuy wax de, nañ ko delloo boromam, nañ ko jébbal boromam. Tey lañ ko koy jébbal. Yàlla na fekkoon na nga jébbalu woon lu jiitu ñu lay jébbale. Yàlla na fekkoon nga jébbalu bala ñu laa jébbal sa borom, ndax boo jébbaluwul it bis dana ñëw ñu ne nañ ko jébbal boromam, jox la sa borom subhanahu wa taala, ndax moom dong fi ne ni moo la soxla, kenn soxlaatu. Doomu aadama kon war naa góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, bañ a mooy maanaam moytandiku ci foñ boromam subhanahu wa taala. Mu ne wan nafxu ëf ga nag fi suuri ca bufta ba salaatan ñett la, salaatan ñett la. Awalan ba ca njëkk li fasain mooy ëfuk tiit, wa nafxu ak geneen ëf goo xam li saaqi ëfuk xam la, talaa moo ciy topp. A nafxu mooy ëf. Li ñëw ci baatum nafx ci alquran lu bari, yawma yunfaxu fi suuri fala ansaaba baynahum, yawma yunfaxu fi suuri fa saa'iqa man fi samawati wa man fi al ard illa man shaa allah, wa yawma yunfaxu fa iza nufixa fi suuri fala iza nufixa fi suuri fa iza nufixa fi suuri yawma yunfaxu fi suuri iza nufixa fi suuri xumilat al ardu wa jibaalu fa iza nufixa fi suuri fazi'a man fi samawati wa man fi al ardi illa man shaa allah summa nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaamun yanzurun wa ashraqat al ardu bi nuuri rabbiha. Lu bari moo ñëw ci buntu nafx fi suur. Yàllaa ngi wax nafxu suur bu ñëwee lu muy mel. Yonent bi dañ koo laaj ne ko waaw lan mooy as suur? Wolof bufti la koy wax. Mu ne leen as suuru qarnun yunfaxu fiihi, ab béjjën la boo xam ni dañ cay ëf. Israfil la Yàlla jox ndigal li, te nee na malaaka ma jël na ko ba yor ndigalul Yàlla rek lay xam. Xam ni bu ko xasee ëf fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ard, ñi nekk ci kaw suuf ñéppay al, ndax kartanu yuuxu gi lañ dul àttan, maanaam yuuxu gi lañ dul àttan, looloo leen di faat. Summa nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaamun yanzuruun. Ëf googu nga xam ni Yàlla neen buñ ko xasee ëf fala ansaaba baynahum yawma idin, buñ ko xasee ëf nit dootul sax laaj te ku mu jur wala ku ko jur, nit dootul laaj mbokkam rakk la ci moom wala mag la ci moom, nit dootu ko laaj. Xool leen tremblement de terre yi am ci dëkk yi, boo xasee am nit ku nekk da ngay daw daw rek sa njëg foo jàpp ni boo fa jaari rëcc. Doo gis mukk tremblement de terre yi ngay gis kuy jàpp ci loxoom na ana sama mag ji fi nekkoon, ana sa daw rek lalli pour yow sa bakken bii na rëcc. Te loolu àdduna ji yu ndaw la, ci ay secondes yu néew, seconde yu néew lay am, ay darajaat yoo xamante ne xalil la sax léeg-léeg. Bu Yàlla yónnee jib malaaka moom nag muy xaaju xaacoom googu, kenn dootul laaj kenn, ku nekk da ngay mujj sa bopp rek ak nooy fexe ba yuuxu gi nga mucc ci, te foo dem day mel ni foofa la nekk. Wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ard. Yàlla ne buñ ko bufti bi buy yuuxu, donte ay xadis yu bari ñëw na ci nan la yuuxoo. Am na ñu ni day tàmbali doon lu ndaw loo xam ne fépp ci àdduna bi day yëngatu, day riir, ñëpp di laajte waaw loolu di yuuxu lu mu doon, ku nekk di ko am foo koy séentu te xamul, kenn xamul fan lay jóge. Muy gën nag di jóg, di gën di jóg, di gën di jóg, di gën di jóg, di gën di jóg, ba nit ñi dootuñu àttanati maanaam doole yuuxu yooyu. Loolu moo leen di xamloo, loolu moo leen di faatu. Summa nufixa fiihi uxraa fa idaa hum qiyaamun yanzuruun. Ñu ñëpp faatu, Yàlla bàyyi leen fa la ko soob.
Ba mu soob ko mu joxaat ko ndigal ni ko jógaat. Suñu bu afaatee rek ku jóg rek, idaa qiyaamun yanzurun wa ashraqat al ardu bi nuuri rabbiha. Boobaa nag ku jóg rek, maanaam bar yobal xiyaam ngay jàkkaarloo. Fekk Yàlla waajal na barab bi ba noppi. Ku jóg rek sa borom nga naan jàkk dajak moom. Wa jaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid. Yàlla booleen dabb ndaw, ku nekk mu dabb la ñaari ndaw. Ku nekk fa nga tëdd ñaari ndaw la fay fekk jàpp la. Saiqun ku lay giide, wa shahidun ak ku lay témoin. Gis ngeen bu ñu yóbbu ay criminels yi ci àttekat, ñi yor dossier yaa ngi topp ci ginnaawam, moo xam ab avocat la, moo xam ku mu doon, waaye ña jógee fa lañ ko dencoon it ñu ngi topp ci ginnaawam, duñ la bàyyi lu tolloog tarfatal ayni, moo xam dañ laa monote wala monote wuñ la, waaye dañ lay topp rek ba jébbal la juge bi lay àtt na ñoom dem arrière bàyyi la ak seen. Yàlla ne wa jaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid. Ka yor dossier yi doon bind lépp mu ngi ci sa ginnaaw topp la, waaye ki lay wommet ba yóbbale ci Yàlla it mu ngi ànd ak yow ba jébbale sa kanamu borom ni la sa borom a ngoog nag dem taxaw moom di déglu lu àtte bi di wax. Kooku moom du leer nañ. Wa nafxu fi suuri salaasal awwala li fazain wa nafxu ak boo xam ne saaqi tala, kenn du ci mucc nag. Saaq boobu kenn du ci mucc, donte yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na laa taqumu saa illa ala sharaari xalqillah. Ñi gën a yées ci gën a yées ci mbindeefi Yàlla yi ñoo fiy fekk loolu. Waaye képp koo xam ne sa xol lu toll ak tarfatal ayn ci gëm Yàllaa ngi fi, loolu du la fi fekk. Yonent bee ko nettali. Nee na bu demee ba àdduna di waaj a tukki, xam ngeen ne àdduna bii li ci des bareetul, cate dafa cate. Àdduna mu ngi ci cat li, ci lépp luy mandarga yi nga xam ni mooy mandarga yi tukkital àdduna yu ndaw yépp presque feeñ, yépp presque feeñ. Àdduna bi mu ngi gën a jëm ci maanaam ak jeex. Tàngoor wi ñëpp xam nañ ni fi ne mu ngi gën a avancé di jëm kaw. Loolu jàngkat yi nga xam ne ñooy ulamaul rasdu, ñi nga xam ne ñooy rasdu ajwaa yi, bis bu nañu wax ni at yi weesu àdduna bi ni muy tànge kenn mësu koo gis lu jiitu 140 at ci ginnaaw. Loolu lépp ay malaameex la yuy wane ni àdduna mu ngi dem, àdduna jeex na presque. Li ci des mooy al alaamatul kubra yi nga xam ne moom bu dikkee moom kooka moom Yàlla bu mu fekk. Yonentu nee na bu demee ba loola jigéen nag Yàlla na yónni ngelaw lu sedd guy, lu xonq lay doon tamit, waaye lu sedd lay doon. Nee na képp ku mu fi fekk te am lu tolloo war a tarfatal ayni ci ngëm ci sa xol, ngelaw loolu moo lay faat, yow yooyu doo ko fekk. Nee na fa yabqa annaasu yatahaarajuuna tahaarujal xum. Nee na nit ña fay des dañuy dund comme ni ay mbaam di dunde, gur-gur di ànd di dem rek. Mu ne wan shaqati samaau, Yàlla xar asamaan, asamaan si yawma tubaddalu al ardu gayra al ard wa samawat wa barazu lillahi wahidi al qahar wa tara al mujrimina yawma idin muqarranina fi al asfar sarabiluhum min qatrani wa taxsha wujuhum annar liyajziya allahu kulla nafsin ma kasabat inna Allaha sari'ul hisab. Hada balaagu linnas. Lii laay wax nit ñi pour ñu bàyyi xel fi ñu jëm. Wan shaqati samaau summa nkadarat nujumuha, nee na biddéew yi Yàlla daf koy tasaare. Asamaan si day xottiku, biddéew yi tasaaroo, wan niiraanu kuwirat, isa samsu kuwirat. Nayiraani mooy jant bi ak weer wi, Yàlla daf leen di taxañ. Te xam ngeen jant bi tàngoor bi mu yor, Yàlla daf koy taxañ, mais daf koy denc, dina ñëwaat moom jant bi. Ndax taxawaay yawmal qiyaam Yàlla dina wàcce jant bi ba mu toll ak 3 mètre, 3 kilomètres ci sunu natt yi, 1000 aw 1000 lay ñëw, 3 kilomètres wala 6 kilomètre, mu bàyyi ko foofu. Te sunu diggante ak jant bi ay nangami million gi mètre kilomètre, parce que yaakaar naa moo nekk ci quatrième planète. Te xoolal léeg-léeg ni muy wañaxee, bu wañaxee yeneen tàngoor woo xamante ne doo ñemee wàcc fii, te sunu digganteem ay million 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 kilomètre. Bu boobaa Yàlla dina ko wàcce ba mu toll ak 3 kilomètre wala 6 kilomètre, Yàlla bàyyi ko foofu. Waaye bu àdduna di waaj a tukki, Yàlla dina koy lem, lem asamaan, lem suuf, comme ni mu ñëwee ci alquraanul karim: ida shamsu kuwirat wa ida nujumu nkadarat wa tunsafu aljibaalu. Yàlla ne ma tasaare montagne yu mag yi. Wa yasalunaka an iljibaal, Qul yansifuha rabbi nasfa wa yadharuha qaan safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Nee na ñiy laaj di diingat dañ lay wax ne la waaw, montagne yu ngand yi, grotte yu mag yi, fu ñuy mujj? Mu ne sa borom daf koy écrasé, yansifuha nasfan wa tara aljibala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahaab suna Allahi alladi atqana kulla shay. Yàlla nee na dama koy dawal muy daw comme ni maanaam niir yi di dawe. Yàlla yansifuha nasfan fa yadaruha qaan safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Nee na su ma ci paree, su ma ko tàllalee, doo gis xóot, doo gis montagne, doo gis aw xur, lépp tàlli lay def. Bu boobaa àdduna noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala di def. Kon yasalunaka ani jibal qul yansifuha rabbi nasfa wa yadaruha qaan safsafa la tara fiha iwajan wala amta yawma idin la tanfau alshafaatu illa man yawma idin yattabi'una addaa'iya la iwaja lah wa xashaat al aswaatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa.
yattabi'una
Nee na bu boobaa kenn du wax ku dul ngurum ngurum rek ngay dégg. La tasma'u illa hamsa yattabi'una daa'iya, kii woote nan wuy si leen seen borom, ñépp moom benn kaddu googu rek la ñuy topp. Fala tasma'u illa hamsa. Naam. Mu ni wal bihaaru tusjaru. Nee na bu boobaa géej gi Yàlla daf koy taal, tàkk lay def. Wa idal bihaaru sujjirat. Nee na bu boobaa géej gi, parce que gis nga albarakin yi nga xam dañuy infijaar ci biir géej, ay volcan yoo xamante ni ci biir ndox mi la ñuy tàkk. Loolu gis ngeen ko ay documentaire. Kon ndox ak tàkk, sunu borom subhaanahu wa taala boole na la ñu gis ko fii ci àdduna. Waaye Yàlla nee na yomal xiyam géej gi ñoo naan jëppe tàkk. Loolu liy gën a tiital jinne yi ci la bokk. Jinne yi ak ndegment yi dañuy daw ba ni saraax ci biir kër yi di wut fu ñu làqatu, ndax booba fenn fu nit làqatoo ci àdduna bi amul. Géej gi presque li tooy ci àdduna bi kaaru, maanaam li wow ci àdduna bi kaarum li tooy la. Ci ñu jàng géographie xam nañ ni li tooy ci àdduna bi moo ko ëppee presque ñeenti yoon. Soo ko xaajoon ñeenti yoon, benn xaaj bi, kaar bi, ñun fi lañ dëkk mooy alyaabis. Li ci des lépp daanaka ndox la, te ndox mi day gën di bari, maanaam day gën di lekk li nga xamante ne moom moo di alyaabis. Ndox moomu yépp nag Yàlla ne su jër da koy taal mu def sawara wi jër jër. Summa tuhmalu al-ishaaru, nee na alal yépp nit ñi bàyyi ko ginnaaw. Alal booba, wa ida al-ishaaru uttilat, booba alali arab ba Yàlla di wàcc alquran ngir ñu mën koo dégg, alal ji gënoon a rëy mooy giléemi mbéy yooyu. Yàlla na yomal xiyaam kenn kuy tal sama lenn amul, sama bakken rek ngay tal, sama bakken kese ngay tal, te tamit bakken bi du mucc. Kon loolu mooy yenn yi nga xamante ni indi woon nañ ko tey. Insha allahu taala ñu taxawlu, bu ñu dellu see ñu àggale li ci des. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai nabina Muhammad wa alihi wa sallam.